Ana Pape Cheikh?
Xam nga.
Xam lu ma metti si Pape Cheikh? Andi fi note de service ne ku lekk si ngalax bi munoo génn avant sa heure wàcc di jot. Heure wàccam jotul, ay daw la fi génnee. Pape Cheikh fan la dem?
Daa am soxla.
Te ngalax bi, xam nga ngalax ñii fi wax ñëpp nee nañ que genre course la leen di def loo.
Dafa am soxla daal, man fa laa yem daal.
Boo demee mi ngi ci course bi fi mu toll nii. Course OWC.
Ah, en tout cas, ah, en tout cas de xam naa ne
Pape Cheikh dafa am soxla génn ci plateau bi, jaarale ko nag note de service.
ba pare bëgg ko teg suñ kaw nu naan ñun bu fi kenn di génn këram.
Waa suñu kaw, gis nga ko de. Day na waa. Kon nag pour ñu fàttali leen rek, pour nga xamante ne dañoo bëgg a jënd album Youssou Ndour bi, wala bu fekkee tamit da ngeen bëgg mu nekk seen sonnerie si seen portable, da ngeen di envoyer U1, ngeen am premier son bi au 26 50, au 26 50.
Waaye ñu continuer.
Bu fekkee 2 ba 4 tamit noonu ngeen di def, da ngeen di envoyer U au 26 50, wala rek ngeen dem fi nga xamante ne rek moom mooy RFM, wala ngeen ñëw fii nga xamante ne moom mooy Télé Futurs Médias, wala ngeen dem station Elton, wala ngeen dem Les Saveurs d'Asie, mun ngeen ko fa am ñu jaay leen album bi, wala tamit ngeen dem Citydia Express, foofu yëpp mun ngeen am li nga xamante ne moom mooy album bi, album Youssou Ndour bi. Boo leen ko soxlaa mun ngeen dem jënd ji ko foofu. Bu fekkee tamit sonnerie, comme ni ma leen ko waxee rek, da ngeen di envoyé yu au 26 50, ngeen am sonnerie bu ngeen bëgg ci album bu bees bi, maanaam album bu neex bi.
Waaw.
Wuyu ma.
Fàttaliku la.
Dellu si daara ji jàll na fi. Pape Cheikh ñëwul. Sa clip ñaata minute lay durer?
3 minutes 50.
3 minutes 50. Def nga fi annonce album bi. Ñëwul. Te ci delloo madame Ndiaye bureau, même boo doon raam sax egg nga ñëw.
Wala sax ñu dem tamit ci
Ça veut dire que gars bi am na fu mu jaar
Madame Ndiaye kay.
menu.com, voilà, mun nañ dem aussi ci Voilà, ci site bi menu.com tamit, boo leen fa demee mun ngeen am li nga xamante ne moom mooy albumu Youssou Ndour bi, ngeen téléchargé ko nu mu leen neexee.
pour jëm ci site bi.
Ku nekk nag mun nga jël son bu la ci neex, bu la yëngal, bu lay daaneel, nga def ko sa sonnerie.
Google wis na ci annonce bi Pape Cheikh ñëwoo. Pape Cheikh foo dugg?
Ba tey.
C'est grave, yóbbu note de service tollul nii.
Ah, album bi 4 avril la génn.
Man foog naa ne am na feneen foo jaar.
Album bu bees bi Fàttaliku.
Xam naa ci xam naa ci leen.
Wisaat na.
Fàttaliku, Youssou Ndour daa génnee album le 4 avril, mu tudd Fàttaliku. Ba léegi Pape Cheikh ñëwul. Pape Cheikh foo ne?
Léegi daal te ñoo waaw te nga te ñoo ñu àggalir émission bi leen on passe à quoi?
E demal si leneen.
Waaw d'accord, xam nga instant yi suñu poste de surveillance la ñu war a indi, télé bu ndaw bi nekk fii, Télé Futurs Médias, nga xam ne lu fi xew loo leen warul woon a raté dañ leen koy won.
Non, nañ dem rek.
Billaahi, bu poste de surveillance jàllee ba pare te nekkoo fi, dañ lay jël si Pape Cheikh. Xaw ma foo dugg nag. Note de yóbbu note de service tollul ni ñu xool poste de surveillance ñëwaat.
Bàyyi ko. Ñu def zapping bi, ah, zapping bi, ah, la ñuy def léegi, jàll ci zapping bi di ko may nag Matar foofu ci Tivaouane.
Zapping bi nga maye.
Zapping bi laa ko may zappel.
Merci.
Maay sa ndey.
Non yaay.
Lu waay mu lu neexul ba mu des lii. Maa la jur.
Et que tu peux pas comprendre que ni
Oui.
jamono yi laa gën a réew. Tu sais pourquoi?
Waaw.
Maa raw piccu lippaa xol. May way naan xol seddatina guyoo doom lippaa xol. Xol seddatina, mais yaay, je suis très impoli. Xale bi yërëm na sama poos, xam li neex ci sama xol.
Kontaan naa, jërëjëf.
Mon petit cœur di ko def.
Oh.
Et puis elle est très douce.
Tabarkalla, bëgg naa, kontaan naa.
Balaa nga ko xam ma tëdd mu njëganu sama kaw.
Waay waay, xoolal rek.
Doon miniature.
Waaw, maa ngi ci biir. Waaw.
Li waral boobu ba léegi ni dugg fu ne di génn fu ne, li waral lu ne ni doon wane, waaye tamit rawatina ak cumukaay yi am ci biir Doudou Ndiaye Mbengue nag. Wala dama la bëggoon laaj balaa ni dugg ci cérémonie bi, ndax artiste dafa laaj bu préparé dafa war di bien.
Sidaat cummukaay yi ci la.
Cumukaay yi ci la, ku ko wax moo di Doudou Ndiaye Mbengue. Kon bu leen nu fàtte ci cumukaay yi, di bàyyi xel seeni doom yi toog fii di defar ba mu baax comme ni ñu koy waxee. Kon ni ngi leen di dénkaat suñu bopp di wax ni wax fa dëgg yàlla bu leen nii fàtte si ñaan, waaye tamit bu cumukaay yi ñëwee wax fa dëgg yàlla na ngeen nu woo nu ñëw cumm ci, am na ci solo ndax da koy neexal ba mu baax.
Mais le Sénégal est dans ce qu'on appelle l'axe 3 de la décentralisation. L'Allemagne est connue comme étant un pays qui a une expérience énorme sur la décentralisation. Est-ce que vous pensez que l'énergie solaire aurait pu accompagner cette décentralisation en installant des petites centrales dans chaque village?
Vous me voyez sourire parce que vous allez vraiment au fond de la question. Et c'est ça. C'est ça la démocratisation de la production et de la consommation de l'électricité.
À long terme, tu as envie de faire 100% hip-hop, musique africaine, internationale, de t'internationaliser un tout petit peu?
Mais bien sûr, c'est le rêve de tout artiste. Bien sûr. Mais déjà, on va voir ce que cet album va donner. Après, on va prendre la direction que l'album nous mènera.
Ah.
Inch'Allah.
Un spectacle en vue?
Ouais, avec les tournées scolaires. Avec déjà le 27.
Booy Saint-Michel, collège Saint-Michel yi seet si nañ ma keroog de, foog ma boole la ak ñoom.
Ouais.
Woo nañ la.
Boobu moom, mais xam naa du yàgg, du yàgg.
Ah, mais en tout cas on t'encourage.
Ouais.
Li nga xam ne tey mooy problème cardiaque, te loolu il faut ñu insister si. Bépp feebar boo xam ne si xol bi la am rek mun na jur AVC. Suñ ko doon xayma ñooñu ñeent ñooñu rek mun naa wax ne représenté na 70 ba 90% mbiru AVC. Lii si sidit bi pétee nii lay def. Gis nga lii dafa dugg, lii lu mu deret la, lii deret la nii, deret la nii. Lii nag mooy indi paralysé yi, lii nag mooy métti, indi métti du bopp yi. Bii aussi xoolal fii deret bi dafa manqué, lii yëpp deret bu manqué la, mu indi paralysé.
Dafa fatt yegg.
Dafa fatt yuur gi, sidit bi dafa fatt. Bu mu fattee nag deret bi nag dootul circuler te nag si partie bi, mu indi nit ki dafa paralysé. Gis nga sidit bi su fekkee ne tey dafa pété, te la ko pété mun na nekk tension bu jóg mu jural ko la grande hémorragie.
Diop maa ngi nii ci Marley.
Yow Demba, ale ñun waa Demba da ngay raak kon gisoo ma kii de.
No comment.
Médoune est-ce que xam nga caméraman dañoo nopp seen caméra yi. Médoune liñ koy laaj yëpp mi ngi naan ni Yow foo jógee?
Mais doo leen laal, doo leen laal. Yow foo jógee yow?
Ah.
Ñan ñoo xeex?
Ñun ñoo gaañ ñeneen ñi.
Papa Cheikh, lan moo tax nga jógoon?
Ah.
Lan moo tax nga
Foo demoon?
Note de service bi de laa doon yóbbu.
jógoon? Waa léegi nag nii nga duggee nag, ni nga
Waa léegi visé nañ ko.
Ah
Defal nànk rek.
duggee nag,
ah, mënatul tëju.
Tapal sa bouton.
ni nga duggee nag.
Pape Cheikh,
Sama yére bi mënatul tëju.
Pape Cheikh, ni nga duggee nag.
wax ji du lool de. Maa ko chronométré, def nga presque 10 minutes ci biti.
Ouais, mais dama dem bureau madame Sarr, jóge fa dem bureau Soxna Thiam, pare dem bureau madame Ndiaye, après ma jaar ci Birane pour ne ko loolu c'est pas normal, mënoo ñëw di liggéey si, ah, te ni kenn du génn ci jóge ci
Bureau madame Sarr de soriwul, fii rek la.
Waa sa Birane heure bi RFM lay nekk.
poste de travail am.
Waaw, yow looy ñaq waxtu wi?
Ah ok, d'accord.
Yaa ngi ñaq de sa
Ah
Kay
Déedéet,
yaa
waa ñàkk
defal
ngi ñaq de.
parce que
ba pare.
nànk, Birane heure bi RFM lay nekk, foofu
tàngaay bi dafa dugg si, tàngaay bi
Waaw,
lay liggéeyee matin
Pape Cheikh,
dafa dugg si.
après midi
waaw, directeur moom.
Non, dem naa bureau Birane fekkuma ko fa.
Pape Cheikh, est-ce que amoo woon soxla?
RFM nga demoon.
Non, dama dem bureau fekkuma ko fa.
Pape Cheikh, amoo woon soxla rek?
Wuy ma, wuy ma kolo soxla.
Pape Cheikh, amoo woon soxla? Soxla waa.
Waaw, dama doon yóbbu note de service parce que
Soxla waa soxla bu jàmp.
Léegi ñun ñu liir note de service bi, nañ ko liir ñu xool ko.
dafa am note de service bu génn ne, waaw, note de service bi dafa génn mu ne ñi naan ci ngalax bi depuis sànq amuñu droit quitter seen poste fekk heure wàcc jotul.
Yow kon defoo li note de service bi wax.
Léegi man note de service boobu laa yóbbu woon pour ñu viser ko. Voilà.
Xam nga lu ma jaaxal, Bijou, note de service kay am na fu ñu koy teg ci kër gi.
10 minutes.
Loolu waa
Nañ koy collé, am na fu ñu koy teg de, ñëpp di ko
Waaw, wuy
ab waa ñëpp di
gis.
ma kolo, kolo, wutal ma ndox ak xorom.
ko gis. Musuñu.
Wutal ma ndox ak xorom. Non, dafa baax ci santé.
Oui.
Ndox ak xorom la. Baa xorom si saf na ci.
Man waxuñu ma lool sa ndox ak xorom.
Saf na ci, merci.
Ndox ak xorom de leneen la.
Merci kolo.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, ndox ak xorom pour ku sa biir di yëngatu la de.
Ah, ndox ak xorom baax na. Waaw, aha.
Te naan nga ngalax tey ci suba.
Lu fi xew sànq?
Dem nga lu yàgg cooki métti.
Sànq def nañu sortie d'album Youssou bi.
Lu ñu wone ku xeex? Waaw, aha.
Bi def na TFM zapping.
Aha.
Voilà.
Dafa am ku ñu pes.
Waa
Waaw, ñun ñoo gaañ ñeneen ñi.
Aha.
Waaw, ku dóor ku koy atlan.
Mais kenn laaju leen dara rek, dara dara rek.
mais gisoo Siise de. Gisoo Siise ak aalu bi de. Nee na ni mel ni gaynde yooyu.
Si
Demba tam jóge,
Mais non, Demba nag, Demba ak
ay lay jun
Demba jóge fële rek plongé.
tuuti waay bi
plongé naan géej gi.
Dafa am ku ñu pes.
Wa
Alay dem ba.
ak ku ñu bumax.
Ah,
Ndox ak xorom moom nii lañ koy naanee.
waaw, mais nag non, mais ndoxo xorom Pape Cheikh ci njël waxtu wi.
Mañam.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Di nga ne alhamdulilah kay.
Jërëjëf yàlla.
Foo demoon?
Jërëjëf yàlla. Non, dama demoon ñu viser ma affaire bi, après ma ñëw demander.
Waa biñ visé ba pare foo jaar après?
Non, le temps de venir, tu sais, moi je marche doucement, hein. Moi je prends tout mon temps pour venir, hein.
Danga doon raam kay.
Aïcha, 9h40. Ce qui vous attend bokk na ci ba ca.